Ma vulgaire ci lii nga nekk, jigéen moo ko organisé. Yan kàddu nga ci yëkkati?
Waa, di wax salaamaaleykum waa foire bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen wax kontaan naa ci kii bi. Waaye nag Yàlla dafa def ni maman moom daal dañ koy ñaan.
Léegi surprise, du ma la may nga wax. Surprise bi laa lay defal. Mama kaay, du ma la mama kaay, mama Awa Baldé yaa tàccu leen ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mama, oh waaye tàccu leen lii. Aca DJ, aca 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 aca, ay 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 ay, mama aca mama nga ni ma.
Ay dawal, ay dawal, ay dawal, ay dawal, ay dawal.
Merci beaucoup. Jaa ngeen jëfati. Tàccu leen ma Awa bu baax a baax a baax a baax. Elle vient juste de lancer carrière musicale am. Dañ leen may leen ko loxo. Merci. Maintenant, lan moo des? Ana ñu bëgg mama? Ana ñu bëgg mama? Ana ñu bëgg mama?
Ñi lay bëgg ak ñi la topp rek ngay bëgg. Ñi lay bëgg ak ñi la sopp rek ngay bëgg. Doxal.
Eh waay Samba, merci beaucoup Awa. Mama, fii da nga ko jàpp nii rek.
Mënuma, mënuma tey nuyoo ma. Asalaamaaleykum, nuyu naa leen. Tey damaa guddee, loolu moo tax ma yéex leen nuyu, mais man maa waroon ubbi làng gi. Léegi nag ñëpp kan la ñuy xaar?
Ibro, Ibro.
Ibro nag tey dañuy guddee parce que tey ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, merci. Tey nag, tey foire bi day guddee Big Taf, parce que à partir d'aujourd'hui dañuy fanaan, parce que waxoon nañ dernière semaine yi dañuy fanaan. Donc lépp lu waay soxla, heure boo ñëwee di ngeen ñu fi fekk ci sécurité bu mucc ayib. Donc tey Ibro naa dina jouer, def lu ko saf. Nëwénal ñi man bu leen ngeen lu mu laaj ma jox ko ko. Ah waaw, waa tim laalaake, ana ñu bokk tim laalaake? Laalaake jeex na.
Yow da ngay bruit. Alors, est-ce que ça va? Kan moo ci des?
Ànd leen tàccu nag, waaw.
Sissoko Sora Banda mooy sa yaay. Fakoli Kumba Fakoli Daba Ñankoli ñuy say mama.
Yéen a ngi baax, yéen a ngi baax.
Mais le ma vulgaire Ci lii nga nekk, jigéen moo ko organisé. Yan kàddu nga ci yëkkati?
Waa, di wax salaamaaleykum waa foire bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen wax kontaan naa ci kii bi. Waaye nag Yàlla dafa def ni maman moom daal dañ koy ñaan.
Léegi surprise du ma la may nga wax, surprise bi laa lay defal. Mama kaay, du ma la, mama kaay, mama Awa Baldé yaa tàccu leen ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mama, oh, waaye tàccu leen lii. Aca DJ, aca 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 aca, ay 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 ay, mama aca, mama nga ni ma.
Ay dawal, ay dawal, ay dawal, ay dawal, ay dawal.
Merci beaucoup. Jaa ngeen jëfati. Tàccu leen ma Awa bu baax a baax a baax a baax. Elle vient juste de lancer carrière musicale am. Dañ ne may leen ko loxo. Merci. Maintenant lan moo des? Ana ñu bëgg mama? Ana ñu bëgg mama? Ana ñu bëgg mama? Eh waay Samba, merci beaucoup Awa. Mama, fii da nga ko jàpp nii rek.
Mënuma, mënuma tey nuyoowuma. Asalaamaaleykum, nuyu naa leen. Tey damaa guddee, loolu moo tax ma yéex leen nuyu, mais man maa waroon ubbi làng gi. Léegi nag ñëpp kan la ñuy xaar?
Ibro, Ibro.
Ibro nag tey dañuy guddee parce que tey ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, merci. Tey nag, tey foire bi day guddee, Big Taf, parce que à partir d'aujourd'hui dañuy fanaan, parce que waxoon nañ dernière semaine yi dañuy fanaan. Donc lépp lu waay soxla, heure boo ñëwee di ngeen ñu fi fekk ci sécurité bu mucc ayib. Donc tey Ibro naa dina jouer, def lu ko saf. Nuyu leen ñi man bu leen ngeen lu mu laaj ma jox ko. Ah waaw, waa tim laalaake, ana ñu bokk tim laalaake? Laalaake jeex na.
Yow da ngay brille. Alors, est-ce que ça va? Kan moo ci des?